ومن كفوا بيوم الدين يا الله عليه سل وسلم دائما أبدا ومن كفوا ليوم الدين يا الله بسم الله.
Jërëjëf mbokku téléspectateur Futurs Médias, amati nañu mbégte ci xibaar yi aju ci màggal gi. Bokk na ca ponk yi ci gën a fës, liggéey bi aju ci complexe islamique Cheikh Ahmadoul Khadim pour éducation ak formation. Nee ñu liggéey ba ma ngay wéy. Moom xalif bu tedd bi sax dem na fa tey ji amal fa ab tukkib nemmeeku. Serigne Mountakha Mbacké rafetlu na itam mbir yi ak na muy doxee jamono ji. Tey yemook 21 ci weeru sàttumbar, di bis ni que tey ci atum 1900 1895 ci la ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul jëloon gaal gi ñu tuddee Pernambouc ngir dem ca tukkeem bu sori ba di Gabon. Tukki boobee sax moo waral bés bi tey. Ab gëstukat dellusiwaat na ci jaar-jaar ya mu jaar, bokk na ca itam julli ga mu julli woon ca géej ga. Jannatul Mahwa, jamono ji askan wa di dundi jafe-jafe ndox lan mënta teggat. Nee ñu ay weer a ngi ni robinet xel liw fa, léeg-léeg sax da ngay génne ci sa gafaka ngir mën a am ndox. Leneen itam loo fas yéene faram fàcce muy màggal gi ak waajtaayam. Dem nañu ci ay gox fii ci Touba, askan wi ña ngay waaj, ñenn ña sax na ngay jekk-jekkalaat seeni kër, jëndi ndab ak indi ay coppite. La bëgg rek mooy gan gu fi ñëw, bu yegsee ñu teral ko, tatagal ko. Sunu gan docteur Makhtar Lo moo jiite hôpital bu Matlaboul Fawzeyni.
يا الله وبقليلك إبراهيم يا الله يا الله بالمصطفى سندي يا الله وبقليلك إبراهيم يا الله وبكلمك موسى سالين خدر.
Mbokku téléspectateurs yu télévision Futurs Médias, ñu amati mbégte di jàkkaarloo ak yéen xibaar yi marax yi fii ci Touba Mbacké, gox bu ñu naan Daaru Xuddoos. Dañu koy doore ak liggéey bi aju ci complexe islamique Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul wala Cheikh Ahmadoul Khadim. Lu jëm nag ci wàllum njàng ak njàngale gëstu, ñu ne fi mu ne nii liggéey ba ma ngay wéy. Ku tedd kii Serigne Mountakha Bassirou Mbacké amal na fa ab tukkim nemmeeku tey jii. Ba mu demee itam rafetlu na la nga xamante ne si moom mooy liggéey baak la ca aju. Mame Biram Diouf ak Talla Samb ñoo àndoon ci boobu le tukkib nemmeeku.
Yi ñu amal fii yàggatoo dara, léegi mu noppi gannaaw xeer bu njëkk nga xam tegoon nañu ko, xalifa général des mourides amaloon ko ci atum 2018. Moom Serigne Mountakha mi teewaat fii tey, lépp ngir xool liggéey fi mu toll.
Wu ne na sax ci sant Sëñ Tuubaa. Dëgg la. Waxtu wu ne na sax ci soñ suñu bopp jëm ci liggéey Sëñ Tuubaa. Dëgg la. Dégg nga sax amul ba dëgg ba bis penc ba rek. Waaw, nañ ko àndandoo rek. Waaw, murid yëpp dañuy jóg gën a soññ seen bopp. Ginnaaw bu ñu santee Sëñ Tuubaa te Yàlla rek tax, gën a sant seen bopp, ñu gën a soññ seen bopp jëm ci liggéey Sëñ Tuubaa rek. Nañ sax ci loolu, fasaale ci mbooleem ku ñu Sëñ Tuubaa, ku taalibe Sëñ Tuubaa, ku ñooñ Sëñ Tuubaa, nañ ci fasaale ñooñu ñi ñëwagul ba bis penc ba.
Dëgg la. Lépp ñu xayma ko ci koppar gi ñu ciy dugal ci 37 milliards, doon ab bërëb boo xam ne nag liggéey bi it ba tey jox nañu ko te sant ko ñoo xam ni ci biir réew mi la ñu nekk.
Ñun njabootam lañu goo xam ne bi mu nu wooyee pour jox nu liggéey bi nu sawar ci lool. Boo seetloo bâtiment yëpp ñu ngi koy liggéey ci anam bu rafet. Dañu koy liggéey ba mu sotti, ñu libéré ko caabi yi, taxaw di ko déglu fu mu joxoñ nu jaar fa. Ak njabootam rek lañu.
Ñaata bâtiment ngeen liggéey war?
Waaw, pour le moment yi taxawagul juróom benn bâtiment moo nekk ci yoonu pare. Juróom benn bâtiment bii ci la. Ñoo xam ne ñoo ne ci yoonu pare. Su paree itam ab murit moom du wàcc. Bu nu paree, bu nu joxoñee leneen, nu ànd ak moom ca loola.
Liggéey bi fu mu toll? Daanaka li ci bëri yomb na.
Waaw, presque ñu ngi ci 80, 85%.
Li ma ci bëgg a dolliwaat rek mooy prouver ne toujours dañoo am xalaatu opérateur économique yi mënuñu def dara, waaye opérateur économique yoo xam ne buñ dajalee 6 milliards tabax ci dara loo xam ne nii gratuitement, c'est-à-dire gratuitement, ndax Yàlla lañ ko defal te Yàlla danañu ko fay, Sëñ Tuubaa danañu ko fay. Kon damaa yaakaar ne ëllëg bu ay projet bu motoon 200 milliards sax suñ dajaloo organiser jàppale ñu defar ko, ndax 6 milliards yoo génnee nga xam ne nii da nga koo génnee sans retour, yaakaar naa ku ci def dara rek mën naa génne lu ëpp loolu. Kon loolu dama ci gën a wax rek ne nañ gën a gëm suñ bopp, gëm Sénégal, xam ne Sénégal sénégalais rek koy Sénégal rek, ñun sénégalais rek ñoo ko mën a tabax.
Centre bi nekk ca Madiana dina am ñett UFR, unité de formation et de recherche, muy UFR études islamiques et arabes, UFR des technologies et des métiers.
Ak UFR sciences agronomes et technologie alimentaire doon bërëb goo xam dinañ fi njàngale goo xam ne nag ubbi nañ ko mboolem umma islamique bi.
Li nga xam ne Sëñ Tuubaa bëggoon na ko, ñoom ña nga ca. Lii nag message lay joxe, message bu fort boo xam ne waxaguma wàllu diine sax, waaye ci wàllu àdduna rek, képp ko roy ci travail collectif bi xam ne ñu ngi koy def, al amal jamaa yi, génn seen alal joxe ko. Loolu damay wax ne ku ci roy rek mën ngaa développer sa réew wala mën ngaa développer sax maanaam région ba ak gox ba nga nekk. Te ñoom tey ñi ngi ñëw di ko def te laaj ñu ci benn dërëm, lépp dañ ko def di wecci laahi suma subhaanahu ngir liggéey Sëriñ Tuubaa. Donc nag mu nekk mbir mu rëy moo xam ne defal nañ ko Cheikh Mamadou Mountakha, waaye defal nañ ko maanaam umma islamique, ndax université bi bu paree du caag na murid rek ñoo fiy jëfandikoo, waaye sous région bi sax ba ci réew yi naar yi sax, ndax programme yëpp ñu ngi fi incha allah, moom la Sëriñ Mountakha wax.
Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides, joxe fi ñaan ñëpp nag ànd ak dal ak tey ak yar ci fas yéene ak liggéey bi nga xam ne ni dénk nañu ko kilifa yi nga xam ni ñoo ko ŋànk, lépp ñu amal ko ci nu mu gën a it gaawee te yemb.
Diouf, kilifa yooyu ŋànk boobile liggéey bokk na ci ko ñu naan Abdou Lahad Ka, ndax bërëbu liggéeyu kaayam moo yor lu jëm ci wàllu woowee. Moom nag ba ku tedd ki amalee tukkib nemmeeku gannaaw ba jàkkaarloo na ak taskatu xabaar yi, am yéene ji mu am ci ne liggéey bërëb bi ba mu yemb ba ni ko sëriñ bi bëggee. Ñu teewlu ay kàddoom, Mame Biram Diouf ak Talla Samb ñoo ko taataan.
Muy kon le 19 septembre mu fanaan ci néeg boobu, fanaan mu metti, waaye fanaan moo xam ne tagg gi muy tagg yonent bi ak jàng gi muy jàngal Quran, jàng fa saaru Baqara ak.
Ndax Sëriñ Muntaxa bi ko Yàlla dogalee mu bëgg a liggéey liggéey bi, daf ma woo ne ma: man de damaa bëgg liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye liggéey bi damaa bëgg ànd, dama ko bëgg ànd ak yow. Ne ma nag dara taxut, damaa Sëñ Tuubaa da lay liggéeyloo, di ma liggéeyloo, ma bëgg ñu ànd liggéey bi Sëñ Tuubaa bi. Ne ma liggéey bi de yow laa koy jox. Mu bett ma lool. Musuma dem ci moom ne ko damaa bëgg a liggéey, musuma dem ci moom présenté ko ab entreprise. Am na nag ay kilifa yu ne ko Abdou Lahad de bokk na ci taalibe yi murid yi yoo xam ne nii yaakaar na ne ku leen jox liggéey danañ ko def nañ ko war a def. Mu daal di bi ma wooyee wax ma loolu, ñu pose première pierre bi, Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadir annoncé ne Abdou Lahad Ka mi nga xam ne mooy directeur général de Touba Matériaux moom lañ dénk liggéey bi. Ñu tàmbali muy décembre 2019, ñu daal di commencé confectionner, defar plan yi ak lépp, organisation bi. Maa ngi commencé le 5 mai 2020 la ñu commencé liggéey bi. Bâtiment bii ñu taxaw mooy parce que mooy ñaari bâtiment yi njëkk a noppi seeni plan. Le 5 mai 2020 la ñu ko commencé ou 2019 ñu tàmbali liggéey bi ci qualité ak rapidité ak méthode ak organisation, maanaam ñu lépp loo xam ne laaj na ko ci logistique ak technique, donc ñu wuti ko indi teg ko fii tey ba di def mu def ko suñu yitte ba fii mu àgg. Fii ngeen taxaw tey ci sànc bi, amul dara loo xam ne du waa ay taalibe yu ñu tàggat fii ñoo ko liggéey. Dara dara, benn ouvrage doo ci tabax bi. Tabax bi de jëli naa ay étranger, ay turc, ñëw boole leen ak sénégalais yi pour ñu transfert des compétences. Donc ñu ñëw biñ jàngalee xale yi, ñaari bâtiment lañ def, ñetteel bi ma ñu def un an ñibbi, li ci des lépp sénégalais yee ko def.
Ñu des ba tey ci xibaaru màggal gi, wax ci leneen. 21 fan ci weeru sàttumbar bis ni tey ci atum 1895 ci la ku tedd ki jëloon gaal demoon ca tukkeem bu sori ba di Gabon. Serigne Fallou Bousso gëstukat la, dellu siwaat na ci tukki boobee, waaye itam ay jaar jaari sëriñ bi yu ci mel ni ba mu kabbaree ca géej ga. Dañu koy teewlu kàddu yi soxna Naata Mbay moo ko taataan ngir yéen.
12 waxtu lay def ci yoon wi, nga xam ne mi ngi départ ay maanaam 6 heures du matin fële ci Saint-Louis, ak si Dakar ay booru 18 heures, muy 12 waxtu. Ba noppi yendoo koor teg ci nag. Bi mu waajee ba war a dog nag, ci lañ ko woosi, nga xam ne jot a dog sax, jot a ndogu, ñu yóbbu ko ci benn néeg boo xam ne moom ci boppam nee na néeg boobu kuñ bëgg a noppal duñ la fa dugal, ndax néeg ba lëndëm na, xat na, te am na xet gu ñàng daal, gu naqari. Mu nekk ci Camp Dial Diop. Yàlla def nag muy kon le 19 septembre mu fanaan ci néeg boobu, fanaan mu metti, waaye fanaan moo xam ne tagg gi muy tagg yonent bi ak jàng gi muy jàngal Quran, jàng fa saaru Baqara ak Ali Imran, Yàlla féexal xolam, féexalal ko néeg bi ci baatin. Ba mu xëyee nag ci àjjuma ja, Tolloog le 20 septembre ci lañ ko jël si nag, yóbbu ko ci gaal gi. Gaal bi mu ñëwee Ndakaaru bind na ko, mais bi mu duggee ci gaal gi it nettali na na mu fa duggee ak ni mu meloon ak coono ba mu àndaloon ak yëpp. Ginnaaw bi mu fanaanee ci néeg bu metti boobu, xam nga loolu doone coono. Sëñ Modou Khary nee na Sëñ Tuubaa da ko ne bi nga xamee ne dem naa ba waxtu tisbaar jot, may nañ ma ma julli, mais bi tàkkusaan jotee fekk na tubaab bi diisoo nañu ak seen i maanaam borom yi xam-xami labbe ci fan la ñu war a mën a jaar ba mën a éliminer Sëriñ Tuubaa physiquement. Loolu moo doonoon seen objectif, donte waxuñu ko woon ci kaw, parce que Gabon bañ ko fa yóbbu dañ ne nañ ko fa yóbbu ngir mu des fa te ñun duñ ci feeñ. Sëriñ bi nag nee na bi nga xamee ne labbe yi wax nañ leen ne leen wax tubaab bi ne leen su ngeen ko bëggee faat àgg ci ruuxam, da ngeen koy moyloo Yàlla benn, te loolu yombut, wala ngeen faatloo ko waxtu. Te faat waxtu gi sax waxuma waxtu wi yëpp, mais bu ngeen fexee ba julliwul ci muxtaar waxtu, ñaari xaaj la, muxtaar bi ak daroori bi. Takkusaan muxtaaram dafa xaw a gàtt tuuti, ñu may ko mu julli tisbaar. Bi mu demee ba toll ci takkusaan nag bi di jàpp lañ yebal benn jigéen, benn tubaab bu jigéen, mu ñëw laal ko. Sëñ bi nee na bi may laal sax laal gi yàqul sama njàpp, waaye ngir sàmmonteeg sa maanaam zahiru sharia tax na ma baamtuwaat njàpp mi. Bi mu ko defee ñaari yoon mu laal ko, ba ci ñetteelu yoon bi nag sëñ Modou nee na ci la gaawal njàpp mi, jàpp benn benn. Avant ndaw si ñëw, lu jiitu muy ñëw, mu jàll jël der bi sànni ko ci ndox mi ne ko bu la gaal gi raw. Mboolem nattu yi li muy metti metti amu ci fenn foo xam ne taxaw naa ñaan sama borom mu maanaam mu taxawuma ba ma génn ci nattu boobu bu dul julli géej gi. Tax na ba ma ne suñ borom di maanaam kii ma taxawuma ba ma julli waxtu wi ci moxtaar mi te du ma faat, ndax su faatoon moxtaar ba rek Yàlla da koy jéppi wala yaas billah, te bu ko jéppee da koy bàyyeeg noon yi, te su boobaa noon yi dinañ ko mën a faagaagal.
Aywa, ñu wax itam ci beneen ponk bu ñu leen junjoon muy Janatul Mahwa. Ñu ne jamono ji askan wa ña ngay dund du métti, ñàkkum ndox mu tar moom la ñu fa nimmiku. Nee ñu ay weer a ngi nii robinet xelli fa daanaka ba sub lëmm lu jafe la, ba tax na sax askan wa nee ñu fa ñuy denc seen ndox lu ci mel ni mbalkaak yu ni mel da ngay génne koppar. Pape Fara ñi nga ak Mbay Juuf ñoo fa doxantu.
Ndox toqatul ci robinet yi ay weer ngi wala sax ay at. Jannatu Maxwa daal fi mu ne ñàkku ndox bu métti moo fa am, askan wi di dund ay jafe-jafe.
Ndox mën naa wax que ni depuis 5 ans mi ngi nii fii nii amul ndox. Chaque jour dañuy xëy di rooti, des fois ay borom charrette ñoo fi ñëw di fayeeku pour mën ñu rootil. Des fois ñun ñooy jug xaaju guddi même, gis nga raakol bi dañ koy branché pour que guddi gi su amee ndox ñu mën a am ndox suñu xëyee, mais des fois dañuy xëy duñu am dara. Loolu xam nga ne c'est pas normal ci dëkk bu mel ni Jannatul Maxwa, ñu ne biir Touba la nekk, am plus de 20 forages am na fi, ba pare ñuy manqué ndox. C'est
Amuñu ndox, suñu robinet tëj na ça fait des mois, mais fan yi moom mi ngi am tuuti tuuti par guddi gi.
War nañ bay bëgg a dee, ñun ñëpp ndigg la ñuy jàmbat, koo gis mi ngi jàmbat ndigg moom. Saa yi réserve yëpp ay jeex, da ngay wuti ndox, da ngay dem ba Maxwaa kaw di ruuti ndox, baaj bi day jeex.
Faaw nga làmb sa gafaka génney koppar ngir mën a am ndox.
Des fois dañuy xëy duñu am dara. Ndox bi yëpp dañ koo jënd, démb la fi borom charrette bi ñëw jënd ko.
Ay ñaata ngeen di?
Par bouteille la koy jaayee. Ay bouteille 50, bouteille 100 francs. Des fois cher ba cher mën na dem sax ba 150. Parce que des fois ndox bi day manqué fii nii yëpp, gars yi dañuy dem fu sori di ko rooti. Dina métti lool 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 sax. Gisoo may la dañoo obligé di jënd ndox parce que gan yi mënuñ ñëw jugee fu sori ñëw amuñ ndox, doo xam noo leen di dalalee, faaw da ngay obligé jënd ndox.
Fi na ñuy roote ndox mi ñuy jaay.
Di jaay ñaata?
Bidon 10.
Bu doon 10 par jour di ngeen jaay ñu bëree bëri.
Waaw, 5000 wala 6000 rek. Waaw.
Dañ leen di commandé wala?
Waaw, daa am ñu ñuy commandé kay.
Su nekkul woon mbànn mi nga xam ne Cheikh Béthio Thioune moom moo ko fi def, mbir mi dina gën a doy waar.
Di Sëriñ Béthio Thioune jaamu Sëriñ Saliou daf ñu fee tabaxal baaj boo xam ne waxuma la ñun waa Jannatu rek, waaye ñeneen ñi dëkkee ci yeneen gox yi fii la ñuy ut see ndox.
Ay fan rek des màggal gu mag bi foofu ca diwaanu Touba, askan wi nga xam ne ñoo fas yéene ñëw ca Jànnatu Maxwa ba muy jafe-jafe yu métti dañ ko am booleeg tàngoor bii.
Pafara ñi ngi ñu sant la gërëm la desandi ak yow. Xam ngeen ne màggal 5 fan rek ci des fii ci dëkk bu sell bi, askan waa ngi koy waaj defaraat kër yi, bale set setaatal. Am na ci ñoo xam ne sax daanaka kër yi dañ koy defaraat ba mu gën a rafet. Ñu ne ndab sax yu yees dañu koy jënd, ndax la ñu bëgg mooy gan gu fi yegg si te bés bu sell bi yëkkati la ñu teral la berndeel la. Ñu desandi ba tey ak Pafara ñi nga ak Mbay Diouf.
Mbana yu mag yi yëpp nga gis, li ko waral mooy waajal gan yi, toggal leen togg yu mucc ayib. Kër gi ñu dugg nag, ñoom yàkkamti nañ sax jamono ji dalal seeni gan ci condition yu mucc ayib.
Kay dugg ba bëgg a waaj waa màggal gi rek, teral leen bu baax a baax. Waaw, génne ko bare bare bare.
Xanaa waajtaay bu neex rek, lépp am na fi. Waaw, mala yi day toog ba sonn sax.
Màggal gi moom neex na. Ay bool, ndugg maa ngi nii, ay mbana, lépp daal jënd nañ ko, boisson, mbana, matt yeeg yëpp, dara manqué wu fi.
Jënd nañu ndaab, basang yi jënd nañ ko, jënd nañ yëpp daal, macha Allah, tubarkàlla, yal na Yàlla laf cat daal.
Ca wet ba ay matt ñu teg ko fa defib tànt, lépp rek ngir wàññi tàngoor bi.
Benn rek ak teral gan moom, macha Allah. Mana yi moom amul limite moom, ñun dañuy togg rek di joxe, waaw, di togg di yàq di joxe rek.
Ñëw kay moom danga lekk ba suur ba yóbbaale sa kër.
Ñenn ci ñoom di tàmbali sax di rafetal ak a defar seen kër ngir dalal gan yi.
Ba suur, dara manqué wu fi. Waaw, dañuy togg rek di joxe.
Waaw, pare nañ pour gan ñi, ñoo ngi leen di xaar. Yëpp mat na, macha Allah. Gan ñi rek la ñuy xaar, lépp pare na, waaw.
Seetlu bi benn la, kër goo dugg fii ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké, ñu ngi xaar ne nag ñi nga xam ne ñoo nekk gan yi ngir tàmbali leen nag defal ay bernde yu mucc ayib.
Pafara ñi nga ñu sant ko bu baax, gërëm ko, jeexale ak waa Groupe Futurs Médias, ka ca bopp ba di Birane Ndour, ñëwoon na fii ci dëkk bi ànd ak ay liggéeykat seet si ku tedd ki Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, mu ñaanal ko, daal di leen recevoir boobu de délégation. Moom njiital Groupe Futurs Médias itam ba mu génnee muy Birane Ndour, am na kàddu yu mu yëkkati indi lan moo waral tak tukkib nemmeeku bi ci dëkku Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, ñu teewlu ko.
Kon loolu duñ def lu dul di sant si Yàlla te di julli ci Seydina Muhammad di ñaan Yàlla màggal gi ñu jëm, Yàlla nañ si dugg ci bisimilahi rahmaani rahim te génn ci alhamdulilahi rabbil alamin.
sallallahu alayhi wa sallam,
Te mbas mi nga xamante ne moo fi nekk te ñëpp di ci tiit wala di ci am xel ñaar, Yàlla na képp ku fi ñëw boo delloo bu la dara dal, te lépp li nga fi ut si Yàlla na la ko Yàlla may. Groupe Futurs Médias nag duñ ne gulet, ndax lii lu ñu tàmm def la, fii suñu kër la. Comme chaque année dañuy ñëw sàkku ñaan, indi suñu doole, bokk ko ak ñi nga xamante ne dañuy ñëw ci màggal gi, muy ay barkeel rek, te lépp lu ñu def rek xeeb nañ ko, ndax ki waral bés bi jar naa daw ba dee, muy Cheikhul Khadim. Groupe Futurs Médias nag taxaw na depuis ay fan fii ci Touba ak li ko wër yëpp, muy télé bi, di rajo bi, di journal bi, di site bi, di lépp loo xamante ne tamit support digitaux la ci biir kër gi. Taxaw nañ pour lépp lu nga xamante ne pour fésal bés bi la, pour fésal li nga xamante ne mooy jëm ci yoonu màggal gi, ñu wane ko ba sénégalais yi fépp fu ñu munti nekk ci àdduna mën koo gis, mën koo seetaan te mën see gis seen bopp. Yàlla te ñu ngi siy sant Yàlla, di gërëm bu baax sëñ Muntaxa, di ko ñaanalaat Yàlla may ko gudd fan, may ko wér, di ñaanalit sëñ Bass Abdou Khadre, ndax moom it ay ñaanam egsi nañu.
Jërëjëf, mu nekkoon Birane Ndour, directeur bu Groupe Futurs Médias, ànd ak délégation bu takku ñëw indi seen ziar ki leen doon dalal, ñu fàttali ko de Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ak itam ki yore kàddoom di Serigne Bassirou Abdou Khadre. Yegsi nañu ci suñu invité docteur Makhtar Lo lay wuyoo, jiite hôpital bu Matlaboul Fawzeyni. Docteur, maa ngi lay nuyu di rafetlu sa teewaay.
Ñoo ngi lay nuyu soxna Fatou Dieng. Di nuyu téléspectateur yu Télé Futurs Médias. Di am mbégte teewaat fii tey ci plateau TFM pour waxtaan ak yow ci lu jëm ci waajtaay bi nga xam ne moom la hôpital Matlaboul Fawzeyni di waaj, jëmale ko ci màggal gu mag gi.
Aha, waajtaay bi ak màggal gi, di fàttali ne Fawzeyni li muy faj ci mbooloo bis bu ne ñu wax ko, du dëkk bi kese, ndax daanaka gox yu fasantikoo yu wër dëkk bi dem ba ca yeneen i gox yu bokkul sax ci région de Diourbel dañuy ñëw di fa faju. Ndax mën nañoo dellusiwaat laata waajtaay yi, mbas mi ak CTE bu fa nekkoon, parce que gis nañ également ngeen def ci liggéey bu am solo, naka lañ ko doon ngeen ko doon gérer? Di fàttali rek ne pandémie ba tey mi ngi ci dëkk.
Waaw, pandémie bi moom ba léegi mi ngi fi. Ndaxte ñoo ngi dund troisième vague. Donte fi mu nekk nii am na cas yu bëri yu wàññeeku. Ndax tey jamono may wax ak yow, ci biir centre bi nga xam ne mooy faj corona bi ci biir Fawzeyni, ñaari malade kese ñoo fa nekk. Kon nag mi ngi wàññeeku, waaye teewul am na taxawaay boo xam ne bi hôpital bi jëloon na ko, jëmale ko ci jéem a fexe ba Taxawu ñi nga xam ne dañu am jàngoro boobu. Ndaxte CTE bi dañoo jël bâtiment bi nga xam ne moom la ñuy tabax foofu, FONSIS di ko fa tabax. Ñu aménager ci suuf rez-de-chaussée bi bi troisième vague bi ñëwee, di fa dalal malade yooyu. Moo amoon tam ay lalu réanimation yoo xam ne bi am na ay médecins réanimateurs ak ay yeneen médecins généralistes ak ay infirmiers yi ànd ak ñoom, ak personnel de soutien bi leen di taxawu. Ñuy ànd di jéem a xool nan lañ nu ñuy def ba mën a fexe ba delloo ginnaaw jàngoro jooju. Donc référence yi nga xam ni moom la bërëb fajukaay doon envoyé foofu ci biir hôpital bi di rek 2 weer, référence yëpp ñu ngi doon jël en charge malade yooyu, jéem a fexe ba xool nu ñu mën a saafara seen ay jafe-jafe ci di seen diggante ak corona bi.
Très bien. Ñu wax itam des ba tey ci hôpital boobu, service yi ñu fay amal bëri na, ndax mën nañoo xam capacité d'accueil bu hôpital Matlaboul Fawzeyni bala ñoo ñëw ci rénovation yi?
Waaw, hôpital Matlaboul Fawzeyni, boo ko dee xayma ci wàllu lal, am na 200 lal.
200.
Ñoom la ñu fa installé, 200 lits. Nekk na hôpital boo xam ne tam ci wàllu offre de soins, maanaam li muy def ci wàllu faj, booy xool service yi nga xam ne mooy service médecine ak spécialité médicale yëpp, daanaka am na fa. Psychiatrie ak neurologie rek ak pneumologie moo fa amul ci spécialité médicale. Boo demee aussi ci spécialité chirurgicale, daanaka xeetu chirurgie yëpp am na fa, ba ci ay chirurgie orthopédique, chirurgie ORL, neurochirurgie, ophtalmologie ak stomatologie ak urologie itam, yooyu yëpp am na fa. Daanaka service anatomopathologie rek moo fa amagul, mooy ñi nga xam dañuy def ay autopsie ak di yëngu ci wàllu yu demee noonu.
Waaw. Li fa ñàkk, est-ce que du gàllankoor seen ab liggéey? Ku xam Touba démographiquement parlant, li fi yewwoo, bu weesoo sax ñeneen ñi nga xam ne dañuy jóge ci yeneen i dëkk di ñëw di fi faju.
Waaw, booy xool liggéeyu hôpital Matlaboul Fawzeyni ba mu tàmbalee ubbi ay buntam 2005 ba nëga ni, soo xaymaa liggéey bi, at mu ne day gën a yokku. Xañ na spécialité yooyu nga xam ne moo fa manqué dina tax léeg-léeg ñuy jël yenn malade leen évacuer Dakar, waaye am nañ ay jéego yu mag yu ñuy def ci évacuation yi, ndaxte boo jëlee service bu mel ni service d'accueil des urgences, ci atum 2020 bi am na lu mat 3000 référence ay malades yu ñuy yóbbu foofu, mais daanaka lu mat 25 malades kese lañ ci évacuer yóbbu leen Dakar. Kon ñi des ñëpp seen soxla saafara nañ ko foofu. Donc am nay jéego yu ñu def ci wàllu yaatal paj mi, ba nga xam te ne bi jafe-jafe yi ñuy am ci yenn malades yi nga xam ne spécialité amu fa, dina xool nekk loo xam ne luy wàññeeku lay doon.
Très bien. Sànq ne nga seen capacité d'accueil mi ngi toll ci 200 ci ay lal. Docteur, 200 ndax nekkut lim bu ndaw bu nu xoolee Fawzeyni li fay xëy di ñëw?
Waaw, dañuy am toujours problème par rapport ak place, ndaxte hôpital bi 200 lal la am. Spécialité yi naam xaw naa takku, am na lu mat 30 service ak juróom ak ñett. Waaye teewul léeg-léeg service bu mel ni urgence wala service bu mel ni maternité, li ñuy wax taux d'occupation, maanaam ñi fay nekk par bis, soo ko xayma day dépasser toujours 100 %, toujours day fees. Ndaxte li ko waral mooy maanaam dayoo population Touba ak soxla bi ñuy soxla am paj jëmale ko ci hôpital yu mag yi. Mooy tax ba léeg-léeg bu ñu ñëwee ci wàllu urgence wala ci wàllu maternité, day dem ba lal yi day fees, wala boog yàgg bañ fay yàgg du malade yi, maanaam diir bañ fay am du tax nekk diir bu xaw a yàgg loolu. Parce que aussi lim ba fa nekk dafay tuuti ba léegi. Donc problème boobu am na ci hôpital Matlaboul Fawzeyni, ndaxte ñi koy yaakaar ak ñi fay ñëw day nekk lim boo xam lim bu takku lay doon.
Très bien. Yenn dispositif ngeen jël wàccal màggal gi? Ku nekk xam na ne ñu ngi déjà ci nawet. Ndox maa ngi Touba, sibiru bi du ñàkk peut-être am na. Fan yële gisoon nañu wànnent bi mu dëkk mu ñëw. Mbas maa ngi fi, grippe baa ngi fi. Naka ngeen di def ba gérer pathologie yooyu, rawatina jamono joo xam ne am na forte concentration parce que màggal la ñu nekk?
Waaw, maanaam ci biir màggal gi, hôpital Matlaboul Fawzeyni comme hôpital de référence la. Nga xam ni maanaam bërëb fajukaay yu ndaw ndawaan yi, bu ñu demee ba jaaxle ci malade bi ñuy faj, dañ koy fexe nu ñu ko évacuer. Léeg-léeg tam mu am ñoo xam dañuy ñëwal seen bopp ci seen oto wala ñu indi leen fa. Léegi bu ñu ñëwee ci hôpital bi, mën na am ay jafe-jafe, waaye dañuy jël ay dispositions pour que ci biir màggal gi ñu teg ñaari kuréel. Benn bi ñu koy wax commission médicale, bi ci des nekk commission administrative. Commission médicale bi liy liggéeyee mooy lëkkale fajkat yi ne ci biir hôpital bi, muy médecins yeeg infirmiers yi ak sage-femme yi ak assistant infirmiers yi ak ñi leen di jàppale, pour que ñu mën a def ay services yoo xam ne bii day nekk service de tri ak service d'accueil des urgences, ak service boo xam ne urgence chirurgicale lay toppatoo, bii toppatoo urgence médicale, bii toppatoo urgence pédiatrique, beneen bi tam di toppatoo urgence maternité ak bloc opératoire. Maanaam xeetu service yooyu yëpp dañ koy doxal ci biir màggal gi.
Te loolu 5 fan lay doon, maanaam 2 fan yi nga xam ne mooy jiitu màggal gi ak bisu màggal gi ak 2 fan yi topp ci màggal gi. Commission boobu day liggéey guddeeg bëccëg pour que képp koo xam ne kii indi nañ la fa te nga am jafe-jafe yu mel noonu, ñu mën a fexe ba saafara sa jafe-jafe. Am na ñuy fekk si aussi ci liggéey boobu, muy équipe yoo xam ne dañuy jógee ministère de la santé ak ñuy jógee ci syndicat de santé yi nekk Dakar ak waa hôpital Tivaouane ak waa SAMU. Ñoom dañuy ñëw toll ci limu ay 80 agents yoo xam ne dañuy bokk ci 430 agents yi nga xam ni ñoo nekk ci biir hôpital bi, ñu ànd di liggéey liggéey boobu. Commission administrative bi nag moom liy liggéeyee mooy fexe ba ñooñu di ñëw ñu mën nekk ci ay conditions yu baax, maanaam fexe ba héberger leen ak fexe ba aussi leen jox lu ñu mën a xéewloo. Jumtukaay yi ñuy liggéey itam ñu fexe ba yooyu yëpp jàppandi, su ko defee liggéey bi ci 5 fan yi du mën a taxaw.
Très bien. Rénovation yi foo leen ci toll ak lan la mën a indi coppite, nan la mën a améliorer qualité service bi?
Waaw, am na ay jéego yu mag aussi yu ñu def ci wàllu investissement yi. Ndaxte fii ak ci 3 at yi ñu weesu, maanaam 2019, 2020 ak 2021, ci biir hôpital bi wàllu investissement hôpital ci xaalisu boppam fexe na ba mobiliser lu mat 620 millions. Maanaam 620 millions yoo xam ne bi daf ko delloowaat ci biir investissement hôpital bi. Mu jëm ci defaraat miir yi, defaraat peinture yi, defaraat aussi carreaux yi ak pavage ak espace vert yi. Waaye surtout aussi jënd ay matériel médical. Ndaxte booy xool xaaj boobu yëpp, 300 et quelques millions yi, mi ngi jëm ci jënd ay jumtukaay yoo xam ne bi dañ koy delloo ci médecins yi, ñu mën a jëfandikoo ko, mën a fexe ba li ñuy faj ñu mën ko teg ci yoon, mu mën a jaar ci yoon, su ko defee faj mën a gën a aw yoon.
Avant dernière question, président de la République ay bés bi ñu génn ñëw na fi, daloo fi hôpital bu mag. Loolu naka itam la mën a améliorer fii dëkk bi? Parce que sànq maa ngi koy wax, li fi nekk ci limu doomu aadama dafa takku bu weesoo gox yi ko wër te fi faju si.
Waaw, loolu dañ koy rafetlu. Ndaxte Touba yaakaar ji fi nekk moom moo rëy. Te aussi bassin d'attraction bi, maanaam ñi nga xam ne dañoo yeewoo ci biir Touba, at mu ne day gën a yokk. Maanaam Touba mbub moo ko solal ren, bu déwénee faaw nga yokk ko, lu ko may day manqué. Ba tax na bërëb fajukaay bi ñu ubbi keroog samedi bi weesu, président de la République monsieur Macky Sall ubbi ko, day yokk ci maanaam lim bi nga xam ne muy carte sanitaire, gën a yaatal carte sanitaire bu Touba. Ba nga xam te ne bi yenn malade yi nga xam ne bi dañuy xaar lu yàgg pour mën a faju ci si faw sëy ni wala yenn béréb fajukaay yi wala aussi yenn xeetu faj yi nga xam ne day manqué foofu, ñu mën ko yokk foofu. Ba nga xam te ne bi nit ñi nañ gën a mën a gaaw a jot ci faj mi. Ndaxte suñu yéene mooy képp koo xam ne kii am nga jafe-jafe wér-gu-yaram, boo ñëwee ci hôpital yi ñu mën a fexe ba daal di taxawu ci nu mu gën a gaawee, nga bañ faa yàgg.
Très bien. Dernière question sax, ñu taxawu la nga bañ faa yàgg. Jooytu daanaka askanu Sénégal la, foo dem ci yenn ci bërëb yi askan wi dañuy jooytu lu jëm ci wàllum accueil ak orientation yi. Fii ci Touba également am na ay ñu ñu laaj patient, nee ñu dañuy am léeg-léeg jafe-jafe ci bërëbu fajukaay yi, Fawzeyni wala feneen. Ndax yéen a ngi bàyyi xel loolu également, gën a tàggat ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk ngir ñu mën a jàkkaarloog way tawat yi?
Waaw, loolu am na at mu jot lu ñuy wax enquête de satisfaction. Maanaam dañuy jël ay nit yoo xam dañ leen di tànn ci ñiy faju si ak ñi ànd ak ñoom ak même ñiy liggéey ci biir hôpital bi, def li ñuy wax enquête de satisfaction, laaj leen yoo xam ne bi kenn du xam kii tontu kan la. Su ko defee bu ñu paree ñu xayma loolu. Waaye bi ñu defee enquête bii 2020 ak 2021, seetlu nañ ni problème accueil boobu day ñëw ak orientation. Waaye li ma bëgg xamle aussi mooy boo ñëwee hôpital, ki ngay njëkk a dajal du médecin, du infirmier. Day nekk le plus souvent agent de sécurité. Te ñooñu itam day nekk équipe boo xam ne bii chaque fois dañ leen di renouveler. Parce que par marché la doon, at mu jot maanaam day am ku gagné marché bi, ñëw, ñeneen ñëw. Léegi loolu nag day laaj ay formation, te loolu tam ñi ngi ci, ndaxte bu yàggul dara, mën na 2 weer ci ginnaaw, defoon nañu benn atelier de formation boo xam ne bii dañ ko jëmale woon ñooñu noonu, jëmale ko aussi agent d'accueil et d'orientation yi, jëmale ko secrétaire yi nga xam ne aussi ñooy ne ci bureau médecin yi di recevoir maladie, pour que ñu gën a mën a améliorer accueil bi. Ndaxte hôpital ku fay ñëw maanaam ñaare doo ànd ak sa sago. Ba tax na ki nga fay fekk moo war a mën a am yaa dënn bu yaa ak mën a dal goo xam ne bi dina la mën a dalal ci kii, dalal sa xel. Ba nga xam te ne bi yow sa fit du dem. Waaye bu fekkee da nga ñëw ñu lay jànni wala di la wax loo xam ne waruñu la ko wax, loolu mën naa indi ay jafe-jafe ak ay gàllankoor boo xam ne bi day gën a yeexal faj mi.
Jërëjëf. Jërëjëf docteur Makhtar Lo, amoon nañu mbégte di la dalal.
Jërëjëf, maa ngi lay sant la gërëm.
Mu ngi noonu, ci kanam tuuti daañu wéyal waxtaan wi ci français ak soxna Naata Mbaye. Mbokk yi, amoon nañu mbégte di jàkkaarloo ak yéen. Soxna Naata pare na ngir tegtal leen xibaar yi ci français. Di leen ñaanal guddi jàmm, di ko sàkku ci yéen. Desandi leen ak programme yu Télévision Futurs Médias. Sunuy équipe dañuy wéyal seeni édition spéciale en direct ci Daaru Xuddoos, ci dëkk bu ñu naan Touba Mbacké. Ñu fanaan jàmm.
خنفاتان.